Internet yu Dakar Buzz, ñu ngi leen di nuyu baax, di leen siyaare, di sant Yàlla ci ni ngeen di toppee seen émission bii di Dakar Buzz social. Di amaan mbégte rek di santaat Yàlla bu baax, di nuyu ñi ni bàyyi xel, moo xam ñi ne fii ci réew mi, di nuyu itam ñi ni bàyyi xel ñi nga xam itam ñi ngi bitim réew, di ñaanal ñëpp jàmm, di ñaan Yàlla def jàmm ci réew mi, Yàlla def sutura, Yàlla def xéewal. Di nuyu ñi nga xam ne ñoo ñu jàppale ci liggéey bi, moo xam ñi ne fii Sénégal, di nuyu itam ñi nga xam tam ñi ngi nekk Europe, tàmbalee ko ci Dakar Buzz social an taxaw ñu wéradi, ñoom sëñ Jili Ndiaye, sëñ Mamor, sëñ Xaadim Sarr, soxna Alima, soxna Sungom borom daaru, sama jàmbaar yooyu ak ñi ne ci biir ñëpp, Baye Saliou, ñoom ñëpp ma leen di siyaar. Di siyaar Dakar Buzz social bu Amérique, soxna Seyna bu jiite ko ci liggéey liggéey bu am solo. Di siyaar waa def te Yàlla tax, soxna Awa Top jiite ko. Di siyaar soxna Alima, soxna Fatou Adja Nabou depuis France. Di nuyu ñëpp, di leen ñaanal jàmm ak sutura ak tawfiq. Di nuyu itam ñi nga xam ne ñooy Dakar Buzz social bu France, soxna Sungom jiite ko bu borom daaru. Di nuyu waa France yëpp, di nuyu bonne volonté yëpp, di nuyu itam suma rakk Mouhamed Amar, di ñaan Yàlla defal ko jàmm, defal ko sutura. Di nuyu Girif Sugu, di ñaan moom it Yàlla gën koo sàmm, dëggal ko ndax jàmbaar la. Di nuyu Xaadim Amar, di nuyu suma jigéen Jeesu Sere, nga xam ne jël na teraanga ju rëy defal ko Fadel, mooy yëkkati oto buy jar ay millions jox ko Fadel, ne ko dee ko war ngir mu gën a yombal sa liggéey. Jeesu Sere, maa nga ñaan loo mën bu déwénee nga mën lu ko raw, Yàlla defal la jàmm, bàyyi la ak sa borom kër. Di nuyu Mbène Diatta Seck, di ñaanal ñëpp jàmm. Dakar Buzz social jégaat comme ni mu koy defee rek, seet si sunu benn mag, sunu tonton, doomam feebar na ci ay jafe-jafe, doole bariwul, mu néew doole lool. Ñu bëgg fee ñëw tey pour ñaanal ko ndimbal, di ñaan suñu borom liñ ci yaakaar, suñu borom may ci lu kawe suñu njot. Ñu laaj ko lay del xale bi kañ la ak nan la ak moom nan la tudd. Ku baax, maa lay nuyu.
Ñu ngi lay fay.
Tur bi nan la?
Mbaye Gaye.
Mbaye, sa doom bi lu ko dal?
Sa doom bi dafa daanu woon, am fracture, double fracture si tànk bi. Yàlla dogalee ñu yóbbu ko hôpital Fann, mu def première opération bi, mu réussir, mu defaat deuxième opération bi. Mu defee deuxième opération bi nag, njëkk ñu am na beneen fracture bu ñoom bu ñu gisul woon. Au dernier moment nag, au dernier moment la ñu gis fracture bi. Ñu defar ko, may dem traitement yi, di dem traitement yi, dem traitement yi. Ñu ne ma léegi dañu ko war a opérer waat. Moment bi ñu ko war a opérer waat, seen bloc am problème. Pendant neuf, presque un an may jaabante foofu. Un bon moment, le professeur Wele ni ma léegi comme xale bi day màgg te mënutuma ko téye te xaw ma kañ la bloc bi di pare, léegi bàyyi ma transféré la Diamniadio. Si laa demee Diamniadio, ah, nekk ak ñoom foofu, dem fa ay dem ak ñëw, dem ak ñëw, dem ak ñëw, dem ak ñëw. Bu ñu ma léegi dañ ko war a opérer, dañ ko war a opérer pour defar yax yi, sinon su màggee noonu du baax. Moo tax ma ne woon nag ma ñëw ginnaaw Yàlla ak yonent bi, ma sant Yàlla, julli si yonent bu tedd bi ak ñi ma booleeg Fadel ba mu mën a ñëw fii, ba mën a jàkkaarloo, mën a wax ak moom. Laata mooy tàmbali sax, moom laa waroon njëkk sant Fat Diop ak sama rakk ji nga xam ne moom booleeg Fat Diop, muy xaritam, muy Fat Yaay Gay, topp si man, di sama jigéen bu baax. Ñoom ñëpp maa ngi leen di sant, di leen gërëm. Bi ma ñëwee gis naa it Fadel li mu accueillir ak toppatoo bi ma toppatoo daal, maa ngi ko si sant, di ko si gërëm, di ñaan Yàlla subhanahu wa taala li nga xam ne sumb na ko, Yàlla defal ko si ndam lu kawe njortam, Yàlla defal ko si ndam lu kawe njortam. Di ñaan Yàlla, Yàlla dolli jàmm si réew mi, dolli ko si biir réew bu Sénégal. Li ñuy jublu ko élection yi, ñu ñaan Yàlla ci kii war a gañe gañe, Yàlla xam ne ñuy gañe, Yàlla na Yàlla def ñuy gañe gañe si jàmm, jiite ñu si jàmm, ñu nekk ak si jàmm, réew mi delluwaat nekkaat si jàmm. Ginnaaw loolu nag, sama doom yi nag, comme ni ma ko waxee noonu rek la, daanaka presque si fin wu 2021 bi la ba léegi, 2019 bi ba léegi la, presque 3 ans maa ngi kal-kale, maa ngi kal-kale ak moom. Opération yi ma doon def hôpital Fann yëpp, ah, bonne volonté si jàppoon, sama xarit yeeg sama jarbaat yeeg ñëpp, maa ngi leen sant. Mun ma tudd ñëpp nag, waaye maa ngi leen siy gërëm, maa leen di gërëm, di leen sant si jàppale bi ñu ma jàppale ba ma yegg si fii, ba Yàlla def, ba Yàlla dogal lii si moom, ba ma mën a yegg si Fadel, ñu boole ma Fadel ba mën a yegg si moom, mun ma teg fii, mën a wax sama bopp, parce que léegi man mag laa.
Xale bi nu mu tudd?
Xale bi mi ngi tudd Sëñ Gueye.
Daanu bi dafa daanu wala oto ko mbëkk wala?
Mbëkku ko. Maa si foo xale yooyu daal, benn jour daal dafa toog di sango ba si yàgg, mag yi di ko sang rek, mu ne ko yàgg may gaañ. Si la ñu rendre compte nag, sëñ ko jëlee yóbbu ko hôpital, ñooñu xool daal ni dara jotu ko, mooy district yu ndaw yooyu. Ñu teg quelque benn guddi muy yuuxu rek, si laa yeewoo suba nag yóbbu ko hôpital Kër Massar. Ñu ma léegi da ngay dem Thiaroye. Ba demee Thiaroye, ñu affecté ma hôpital Fann.
Ñaata at la am?
Am na 5 at, 5 at la am. Ñu ngi
Lan ngay wax bonne volonté lay seetaan pour nu mën laa dimbali ca?
Xam ne daal ñu ngi defal te ñu ngi defal te Yàlla tax daal, maa ngi leen talal sama loxo, jaarale ko si Dakar Buzz, di leen talal sama loxo. Képp ku si mën am ndimbal ba xam ne mën nga ma ko dimbale si xale bi, ba li may yóotu si moom mën ko am si coobare borom bi, maa ngi lay talal sama loxo.
Di sàkku si yow nag ak ñaan, di sàkku si yow ak ndimbal, moo ñaan ak ndimbal ak yëpp bu si mënti ñëw rek baax na, parce que ku nekk ak sa doole. Ki xam ne am na doole joxe mën na joxe, ki am doole, ki am xam-xamu ñaan ñaan it, ndaxte jullit loolu rek la soxla si mbokku jullitam, bu sonnee mu dimbali ko.
Jërëjëf, jullit loolu la soxla ci mbokku jullitam, bu sonnee mu dimbali ko. Nanu ko jàppale, xale la te mi ngi dund ay coono, mi ngi dund ay problème. Di nuyu sunu yaay Adja Fatou Diop depuis Sicap Liberté 5, di sunu yaay, di sunu xarit, di yaay Awa, ñu ngi koy nuyu moom it, di ñaan Yàlla defal ko jàmm ak njabootam, muy ku social moom tam. Li may wax rek, papaam def ci néew doole, te bu nu sàgganee tànk xale bi mën na cee yàqu. Nan ko dimbali, lu waay mën ci lu baax nga def ko ci, ñu jàppale ko bu mën a dem faju ji, def li nga xam ne moom mooy opération. Mais opération ñaata la?
Bi ñu ko calculer lépp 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 daal, ça doit faire 500 000. Waaw, 500 000 la professeur bi waxoon. Ni nag mën na ko romb ko, mën na ko bañ a romb, ça dépend. Da ko estimé noonu rek à 500 000. Loolu la ko estimé, noonu la ko professeur bi estimé woon. Ni ma daal boo amee 500 000 mën nañu démarrer yëpp, incha Allah. Yàlla mën na si def sutura, incha Allah.
D'accord, nee na 500 000 mooy coût bi. Nañ ko dimbali, defal ko ci lu baax, xale la, lu waaye mën ci lu baax nga def ko ci. Di gërëmaat bonne volonté yi nga xam ne nag lu ma mën ci social bi ñoom la, ñoo may jàppale, ñoo may dimbali, ñoo may soutenir, muy ki joxe 20 ba ki joxe 1 500 000. Maa ngi leen sant, leen gërëm, di wax ni gis naa ñaan yi, gis naa ni ngeen di jàppee ci émission bi. Fadel nag amul fay, mais Yàlla mi am fay, Yàlla na Yàlla fay leen, Yàlla taxaw leen te Yàlla sàmm leen. Xale la te lim xam bariwul te mi ngi ay problème, nañ ko dimbali. Di sant Yàlla nag ci plateforme boobu 78 601 11 11, muy plateforme bi nga xam ne mooy plateforme Dakar Buzz bi nga xam ne gis nañ ni ngeen ñuy soutenir, ñu koy jàppalewaat néew doole yi. Di gërëm encore une fois ñi nga xam ne ñoom ñooy bonne volonté yi, di leen ñaanal Yàlla taxaw leen te sàmm leen, Yàlla dëgëral leen. Fi waay bonne volonté nekk rek tey dimbali Dakar Buzz sa tànk rek, ñu ngi lay sant di la gërëm. Li ko defee soxna Fatou, madame Coulibaly, soxna Alima, soxna Awa Top, Ndeye Absolo, bari nan macha Allah, jàmbaare yi nga xam ne lu Dakar Buzz ne na nga ca, ak soxna Awa Dia nekk ba Maroc dax la, di ñaan Yàlla defal leen jàmm. Dakar Buzz nag li may wax rek, comme defal nañ ko coût opération bu 500 000, Dakar Buzz ni mu ko defee dina ko jàppale 50 000, ndax Dakar Buzz bëggul seeti nit waxtaan ak moom bàyyi ko mu néew mu bari dina ci dugal ña xam. Dakar Buzz dina ko jàppale li nga xam ne moom mooy 50 000, dugal ko ci 500 000 yi, te ñaan mu barkeel, ndax su barkeelee rek Yàlla mën na cee def sutura, def ci xéwal. Ma jox ko 50 000 yi nga xam ne bonne volonté ñu koy jox, ñu koy joxaat jaamu Yàlla yi, ma jox ko 50 000 yi. Dakar Buzz jàppale na ko 50 000, tey ñaan mu barkeel, ndax su barkeelee dina jur leneen, ndax xale la te papaam it néew na doole ci jàppale pour mën a faj doomam ji. Noo tudd?
Sëñ Mbacke Gaye.
Lu la dal? Yaa ngi ci yére yi, yaa ngi yére yi.
Dama daanu.
Da ngaa daan. Léegi loo bëgg? Jàppale la nga faju. Yaa ngi jàng? Looy jàng? Jàngoo?
Ah. Ah.
Ah, ngay jàng. Lan ngay wax sa papa yi lay seetaan? Ni leen dama bëgg ngeen faj, ngeen jàppale ma faj, wax leen ko ñu dégg ko.
Dama bëgg faj.
Nga bëgg a faj. Boo fajoo ba wér nag, après boo jàngee lan nga bëgg a doon? Da nga bëgg, lan nga bëgg a doon? Da nga dimbali sa papa. Loo koy jëndal? Loo jëndal sa papa soo fajoo ba wér? Loo koy jëndal?
Mburu. Mburu.
Lan?
Mburu.
Mburu. Mburu rek nga ko mën a jëndal, ndax gay nga sant. Xam naa ne boo jënd leen lu mburu gay nga sant. Loolu lii laa doon xaar ci yow, mooy nga jënd mburu. Jàpp naa la, jàpp sa papa. Tey jafe-jafe yi bari na, metti na, yaa ngi yor sa doom muy jóg ko daanu, doole bariwul, te buñ seetaanee tànk xale bi mën naa yàqu, parce que xale la te yëf yi yàgg na ak moom. Dakar Buzz di ko ñaanal ndimbal, jàppale ko 10 000. Lan ngay wax waa Dakar Buzz?
Waaw, dolli maa ngi santul ginnaaw bu ñu sante Yàlla, julli si yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, di dolli di remercier waat Dakar Buzz, di remercier nag ki nekk si bopp bi, di sant, di ko ñaanal Yàlla mi nga xam ne moom mën a fay tey fay di Yàlla na Yàlla fay, defal ko lu kawe njortam. Yàlla mi nga xam ne moo mën a fay te yéegal, Yàlla na Yàlla yéegal ko ak équipe am lu kawe njortam, ak xale yi mu nekkal yépp. Yàlla bett leen a xéewal ka nga xam ni lu weesu seen njortal seen liggéey. Yàlla am na ko, mën na ko, Yàlla na Yàlla defal ko si barke yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu nag moom dañu koy, ndaxte bu ñu amoon ay jeunes yu mel ni moom, Ñu xool ko ni muy dimbalee, ni muy defee social, di dimbale askan wi, di jàppale askan wi. Wax dëgg Yàlla, képp ki nga xam ne Yàlla may na la si am nga am loo jàpp te mën koo dimbali moom, boo ko dimbali, dimbali woo ko moom, te askan wi ngay dimbali, ndaxte moom la nga ko jox si askan wi la ko jëmale. Kon nag képp ki nga xam ne bonne volonté yëpp ñu ngi leen di ñaanal Yàlla, ku nekk dugal sa loxo, donte moom sax moom si boppam dañ ko war a jàppale, ndax dafa nekk si ay locaux yoo xam ne moom da koy fay, day fay courant, day fay ndoxam, te bonne volonté yëpp ñoo koy def. Kon nag ñun ñëpp dañu war a ànd ñaanal ko, jàppale ko, ñëpp dugal si loxoom si liggéey bi muy def, di ko si ñaanal Yàlla mi nga xam ne moo am fay tey fay. Yàlla mi mën a yëkkati tey yëkkati, Yàlla na Yàlla yëkkati ko lu kawe njortam si barke Seydina Muhammad. Yàlla am na ko, mën na ko, Yàlla na Yàlla defal ko ko si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ok.
Jërëjëf mbokk yi, lii moo nekkoon seen émission Dakar Buzz Social. Ci micro bi Fadal mi ngeen tàmm di gis la cadreur bi Omar laa ci àndal. Xale bi dafa war a suivre opération, tànk bi dafa damm ba commencé bëgg a yàqu. Papa ji néew doole, nañ ko dimbali. Coût bi 500 000 la woon, Dakar Buzz jox na ko 50 000. Comme ni mu koy defee, bëggul seet nit bàyyi ko mu néew mu bari dina ci tàbbal ña xam. Di gërëm ñëpp, di ñaan Yàlla defal leen jàmm. Lu waaye mën ci lu baax nga def ko ci. Numéro papam dina ci baar écran bi. Luy wërsëgam mu jël ko, lu mu ci am moo xam ne lii mooy wërsëgam. Di nuyuwaat encore fois sunu yaay, sunu xarit Adja Fatou Diop. Yàlla Yàlla guddal sa fan te Yàlla sàmm la. Jërë ngeen jëf. Jeew sere, Yàlla Yàlla sàmm la, taxaw la, defal nga Fadal teraanga, waaye Yàlla boo tàggoo teraanga ci barke Yonent bi. Jërë ngeen jëf.